Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom Jérôme Bandiaky nag, li ñu doon ruumanaat ba xam dina amam du am, finalement mujjee naa am, ndax moom nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Loolee nga xamante ni nag moom la procureur de la République sàkku woon, doyen des juges d'instruction bi nekk tribunal bu Ndakaaru daal ne appliqué mbir moomee. Moom nag ñu ngi koy toppee escroquerie, détention illégale d'armes à feu, waaye itam usurpation de fonction. Loolu lépp nag nekk nag lu nga xamante ni dafa togut ci ndoddam moom mi nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky. Moom nag mu nekkoon ko nga xamante ni bokkoon na ci ñu gënoon jege nguur gi fi nekkoon, ndax moom saa itam bokkoon na ca nga xamante ni moom moo jiite woon kuréel gi ñu doon woowee Marron du Feu. Moom nag jamono bi sax caabi féete na ko ginnaaw. Mu nekk nag mbir yu nga xamante ni ñu bëri ci ay jege ñaareem liñ jàpp moom moo di mbirum politique moom moo ko daal di lal. Waaye itam sax am na sax ñu jàppoon daal am na ay mbir yu nga xamante ni sax xewoon na fii ci biir réew mi ci yenn liquidation, waaye itam ci yenn nit ñu nga xamante ni kenn xamul ci ñoom dara ci wàllum kidnapping ak yooyu. Moom mi jàpp nañ daal ci la bokk, waaye loolu nag sax taxul ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Waaye daal jàpp leen ni que mbir yi ñu leen tegal nii léegi léegi loolee daal lañ koy daal di toppee jamono bi nag. Moom Jérôme Bandiaky démb nag nekk guddeem gu nekk ca kaso. Waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ci nguur gu wees nag jàpp nañ loolu lépp rek nguurub jamono gi daal leen rek mooy tax a jóg, moo di fayantoo ak nit ñi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que lépp lu leen métti woon ñooñee ñoom leen ko daal di teg. Keneen itam ku nga xamante ni caabi féete na ko ginnaaw ndax passé nañ ko sous mandat de dépôt, moom moo di Mamadou Fawzeyni Dione. Moom itam nekkoon fi daaf bu ministère de la Santé. Moom itam daal ki nga xamante ni moom moo di doyen des juges moom moo ko daal di placé sous mandat de dépôt. Liñ koy toppee nag jamono bi moom moo di wàllum détournement bu nga xamante ni daal topp na ci 300 millions yu teg 40 ci suñu ay koppar. Moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que laata sax ki nga xamante ni moo di attakat bi di jël dogal boobee, am na sax itam benn proposition bu nga xamante ni defoon na ko ngir ñu bàyyi ko. Waaye loolee nag ka nga xamante ni nag moom moo di attakat bi daal def ko ni doo ki daal, il faut nga daal nga dem ñu ba ñu teelee teewum ndëgëni ko ngir xool ana fan la wànnent di mujj ki gëtëm. Jamono bi nag daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi nag caaxaanuñ ci nit ñu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que dañoo laalee ci yenn ñaawteef yu nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ci nguuru ki fi nekkoon njiiti réew di Macky Sall. Ñu daal di àddu itam ca mbir mu nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ca diwaanu HLM, ñeel nag ab braquage bu nga xamante ni daal ci digg bëccëg lañ ko defoon, amoon 6 fan ci weeru septembre. Foofee nag nekk nag ab waaju nga xamante ni sax moom li mu yoroon moom moo di saako bu am xaalis. Ay gars yor scooter daal di koy dogale, nangu saako bi, waaye itam sax dem ba génnee ab arme nar koo attaqué. Mbir moomu nag sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie, gannaaw patrouille bi nga xamante ni defoon nañ ko, waaye itam ci liggéey bi nga xamante ni daal def nañ ko fan yëpp, daal nañuy teg loxo ñëpp ñu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon ci gang googee ne. Ñoom nag nekk nag juróom nit yu nga xamante ni képp kenn nit ñoom daal am na fu nga xamante ni fa nga jàppoon ni fa nga làkkatu ba di nga raw. Kin ci mujjee jàpp nag ñoo ngi ñi nga xamante ne sax moom ci ab atelier bu nga xamante ni atelier menuisier métallique la, foofee lañ ko daal di jàppee. Fàttali nag am na sax ñeneen ñu nga xamante ni daal ñoom ci ab boîte de nuit lañ leen jàppee woon waxtu yi 5 heures du matin foofee ne ci diwaanu Almadi. Ñu ngi ñuy xamal ne nag ñoom li ñu yóbboon ci koppar daal mat na 5 million. Am na sax itam kenn ko nga xamante ni nag moom ab taximan la, moom itam fekkoon nañu ci maalu otoom lépp 900 000 yu teg 90 000. Ci mënti am daal ñoom itam daal ak ay caméra de surveillance bokk na ci la nga xamante ni moom moo daal di fësal seen ñaawteef. Lu ngeen mën a jàpp daal, Ndakaaru Njaay jamono bi wàllum agression bi fës na fa lool, ba tax sax ñu bëri ci ña nga xamante ni nag ñoom ñooy askan wi di sàkku rek nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk dimbali leen ci wàllum vigilance ba ñu mën a xam ana ñan ñooy taxi ak itam ana ñan ñoo nga xamante ni ñoom ñoo yor seen moto ngir def ñaawteef foofee ne kenn Ndakaaru Njaay. Gaal gi ñu fekkoon ca digg géej ga foofee ne ci diwaanu Ndakaaru, digganteem ak fa mu nekkoon nekk nag 40 kilomètre ak 8 nag, ñeen fa fekk daal ci anam bu doy waar la ñun fekk. Am na ci sax ñu nga xamante ni daanaka sax seen yaram commencé woon naa yàqu carrément, ba tax sax ña nga xamante ni nag ñoo fa demoon ngir saytu mbir mi nag ñoom amoon nañu ay jafe-jafe sax ngir daal di jël néew yooyee ne. Lu ci mënti am daal, ñoom nag jamono bi mënuñoo xam ñoom ñooy ñan ak itam fan la ñu jógee. Waaye daal am na ci itam ñaari néew yu nga xamante ni daal biir na ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon ni ko ñooñee ay jigéen lañu, tombeek sax ak gaal gu nga xamante ni jàpp nañ ni que te diwaanu Mbuur la jóge woon 13 fan ci weeru sattumbar bi ñu weesu. Looye nag itam daal jàpp nañ ni que gaal googee rek moom moo daal di feeñ foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am nag jamono bi ñoom ndaw ñi sax xofuñu, tiituñu, delluñ ginnaaw ca la nga xamante nag moom moo di jëlum gaal gi. Ñu bëri ñoom nag jàpp ni daal ay marchand ambulant, diggante marchand ambulant, dawalkatu moto ak itam sax ña nga xamante ni daal dañoo daal di déposé fu nekk ngir am liggéey, amuñu ko. Boole itam pression sociale bu nga xamante ni daal nemmeeku.
Nañ ko ci biir réew mi ak itam dund gu seer gi. Am na càkku nga xamante ni nag moom nëbbul turam sax, nee na moom daal bu gisoon gaal léegi léegi dafay daal dellu, ndax nag mënta gis yaayam nekk ci ay jafe-jafe, bu yeewoo war a joxe dépense seenub kër mënu koo joxe, tombek waxtu ba nga xamante ni itam waajuram bu góor dafa daal di daanu lii di AVC. Yooyu yëpp nag itam nekk nag mbir yu nga xamante ni tax na ba jeunes yu bëree bëri ñu ngi daal di nakaru jël gaal gi ngir dem. Waaye itam sax loolee, est-ce que tontu bi dinañ ko jot tey jii ci alxamis bi sax? Ka nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko tey jii nag war a jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, war a addu itam ca la nga xamante ni rek moom moo di situation réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal, moom Ousmane Sonko tey jii ñu ngi koy xaar waxtu 4 heures foofee ne ca building administratif, mu nar a ñëwaat itam ci yenn situation yi nga xamante ni jamono bii réew mi mu ngi koy jànkoonteel, lu mel ni yenn xaalis bu nga xamante ni daal dafa am ñoo xamante ni dañ koo jël ba war koo gokki. Waaye itam sax xëyu ndaw yooyu yëpp itam nag nekk ponk yu nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko ñu ngi ko ci xaaru baax a baax. Lu ci mënti am daal, ca boobee jamono ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci ku dégg nag, ku nekk yaa ngi xool ana fan moo la neex wala itam fan moo doy ngir nga ànd ak ñoom. Ca boobee jamono nag Amadou Ba sax ñu ngi ñuy xamal ni que moom coalition am tey jii ci alxamis bi nag war naa déposer li nga xamante ni moom moo di caution am. Waaye itam sax Mame Boye Diao moom itam bokkoon ci candidat yu nga xamante ni bokkoon nañu ci ñuy laaj réewum Sénégal te kenn falu ko, moom itam daal bind na ab bataaxal démb daal di xam ne que kat moom nag jamono bi kenn rek lay jàppale, moo di coalition bu Pastef. Moom nag daal mel ni ko nga xamante ni daal dafay dëggalaat relation bu parfaite bu nga xamante ni amoon na ko diggante moom ak ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Ca boobu jamono itam jaraafu Thiès bi di Babacar Diop moom itam daal fet yiwul benn yoon kóllëre, ndax moom nag ni mu ko defee woon ci élection présidentielle yi noonu daal la ko bisatee, ndax nag moom Babacar Diop li mu xam ne rek moom moo di coalition Guelwaar demul fenn, puusul paasul. Taxawaay bi nga xamante ni daal amoon nañ ko ci élection présidentielle yi ñu wees, noonu rek la koy jaaraatee, moo di jàppale rek liste bu nga xamante ni moom moo di coalition bu Pastef. Ca boobee jamono nag am na ci ñu bëree bëri ñu nga xamante ni bokkoon nañ ci coalition Diomaye Président, ñoom nag daal dañoo jàpp ni rek mbir mi niñ ko doxalee jaarul benn yoon, wala saa ñoom itam ñu mer daal di xooli ana fan dañu nar a jëm ak yi nga xamante ni itam moom moo di Thierno Alassane Sall ak yi nga xamante ni moo di Abdoul Mbaye nekkoon fi ilimaanu jëwriñ. Ñoom ñaar itam fas yéene lëkkaloo rek ànd ngir doxal seen yoonu bopp. VAR nag itam di maanaam beneen coalition bu nga xamante ni daal ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, Papa Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, waaye itam Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ni moom moo di président parti PUR, ñoom ñëpp nekk itam daal di dajaloo foofee ngir wane seen doole rek itam fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa nguur gi. Ñoom nag seen maanaam objectif daal moom moo di ab cohabitation bu mat sëkk daal di am foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Élection yi nag ku la wax day yomb, yaa ngi nax sa bopp. Loolu nag di kàddu benn gëstukat ci wàllum politique bu nga xamante ni moom moo ko daal di yëkkati ci jamono bi nga xamante ni sax amee na ko la ko réew mi soxlaa, ndax itam jamono bii ñu bëri daal jàpp nañ ni que jigéen yi nga xamante ni nag nguur gi defoon na ko du benn jéego bu nga xamante ni def nañ ko. Kenn itam ki nga xamante ni daal moom moo ci àddu di ab communicateur nekk ci diwaanu Thiès kaay ñu di yoo moo Diop, moom nag li mu jàpp daal moom moo di gisagul benn changement bu nga xamante ni daal ñi fi toog tey di def nañ ko, lu dul nag jàppe ñoom saa itam li ñu jàpp rek moom moo di jàpp gi nga xamante ni ñu ngi koy jàpp yéen ci leader. Loolu nag ab règlement de compte la. Moom moo Diop nag dem saa itam bay ñëwaat ci situation bi nga xamante ni daal moom lañ jàppee ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop nekkoon fi jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram. Lu ci mënti am daal jamono bii nag ñoom seen xel dalul benn yoon ba xam ñi fi nekk dinañ jëlee Sénégal point A yóbbu ko point B. Beneen mbir itam bu nga xamante ni ëlëb na xelu askan wi daal moom moo di wàllum nomination yi nga xamante ni ñu ngi koy amal. Jëwriñ gi ñu dénkoon wàllu wérgu yaram bi li mu waxoon rek loole moom mooy ñëwaat, ndax moom dafa ne woon daal bu jotee ay CV ku bokkul Pastef du la jël mbaat. Loolu moo amaat, ndax nag ca diwaanu Thiès kaay la fa xew doy na waar. Benn waay bu ñu woowee Mamadou Diène moom nag lañ daal di nommé woon intendant ci lycée bu fayu. Loolee saa itam dañ ko daal di dindiwaat ba mu set wicc, ndax nag gannaaw ab vidéo bu nga xamante ni benn soxna bu yoo ki turu Farmata Zahra nekk ci diwaanu Thiès kaay, moom nag sax moom moo daal di wax: yéen waa Pastef damay waxtaan ak yéen, ndax ki ñu nommé nii intendant lycée Fayu kooku nag APR la bokk, te nag bugguñu kenn ku nga xamante ni daal yaa ngi bokk ci APR ñu lay jël di la fal. Loolu nag itam def ni daf mel ni daal loolee jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng mi daf ko daal di dëggal, moo di Moustapha Mamba Guirassy, ndax moom nag ab ordre de service d'annulation daal la daal di bind rek daal di wàccee ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Diène ci intendance bi nga xamante ni moo nekk foofee ne ci lycée bu fayu. Laaj bi ñuy samp nag jamono bi moom moo di ba xam poste boobee ñu daal di fay jëlee ki nekkoon ci parti bi di APR wala saa itam doon fi jàppale moom Macky Sall ci diwaanu Thiès, rawatina ca gox boobee, ba xam dañ ko fay jëlee teg fa ka nga xamante ni moom moo bokk ca Pastef. Lu ci mënti am daal jamono bi loolu itam nekk na mbir mu nga xamante ni kuréel gu ëmb ñiy jàngale ñoom nag loolee nakar dinañ lool, ndax jàpp nañ ko daal am na ci yenn mbir yu nga xamante ni nag war nañ ko bàyyi, moo di mbirum politique bu nga xamante ni dañ koy fësal loolu duggal ko ba ci biir l'école yi.
Lu ci mënti am daal, li des ci élection législative yi bëreetul, waaye nag jamono bii ku nekk yaa ngi wone sa mënin, waaye itam yaa ngi wone sa doole ci na nga xamante ni daal ñoom ñoo di askanu Sénégal. Ci boobu jamono nag ñoom askan wi lenn rek moom moo leen daal di neex daal, moo di ñu fexe daal ba wàññi la nga xamante ni moom moo di dund gu cher gi. Ki dund gu cher googee sax moom Birame Souleye Diop daal nay def ab bataaxal daal di wax ni que nag fii ak fan yu jëm lépp lu nga xamante ni daal moom moo di wàllum courant gu cher gi, loolee nag dina wàññeeku fii ak jamono yu jëm, waaye itam sax wàllum essence yu yëpp daal dina wàññeeku, ba tax sax itam loolee dina mën a dimbali askan wi ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ni daal ñu ngi koy jànkoonteel saa su nekk. Lu ci mënti am daal, ay weer rek wala itam lu wala nag weer ak lu xaw a jege genn wàllu weer moom moo des ci élection législative yi ñu jëm. Ca boobee jamono nag askan wi ku nekk ñoom daal yaa ngi xippi xool ana ban liste moo doy wala itam ana ban liste nga nar a àndal. Ca boobee jamono nag moom ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo xaajaloo. Ñii nag ñoom dañoo nar a def seen dank rek daal di ànd ak ka nga xamante ni daal moom la leen Macky Sall joxoñ. Waaye itam ca boobee jamono ñu bëri ci ay élus locaux yi nga xamante ni daal ñoom bokkoon nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ca boobee jamono nag ñoom leen rek lañ jàpp moom moo di choisir ka nga xamante ni moom moo di chef de l'opposition jamono bii nii, moom moo di Amadou Ba. Bu ñu fàttee nag itam ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di famille libérale diggante parti réew mi, ñenn ci waa APR ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa PDS, ñoom itam ca boobee jamono ñu ngi nas di waxtaan xool ana na la ñuy def ba daal di yóbbu seen liste bu nga xamante ni daal dañuy dekkalaat lii di la famille libérale bu nga xamante ni daal jàpp nañu ñoom ñëpp njabootu Abdoulaye Wade lañ. Dañ koy tëjee itam ak gangu nga xamante ni daal ñoom ñoo sonaloon askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofee ne ca banlieue ba, doon leen sonal dool ci wàllum agression. Gang boobu nag daal nañ leen jàpp ñoom saa itam ab benn ak takk der daal moom moo daal di civil yëg yëg ci motom daal tentendre leen piège. Ca boobee jamono sax ñu ko doon xaar ñoom ñooñee itam am na ñu nga xamante ni daal wër nañ leen noonu moo di ay alkaati, jàpp nañ leen daal yóbbu leen ca kanamu loxoy yoon. Lu ci mënti am daal ñoom ñii fatoon nañ dong askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci banlieue ba, ndax nag ñoom 4 heures du matin daal lañ naan xaar ba mu jot daal di dogale jigéen ña nga xamante ni ñoom ñoo yor seen nafa dem marché, waaye itam ña nga xamante ni heure boobu la ñuy xëy ngir dem liggéey. Ñoom daal nañuy mettre fin ci seen ñaawteef yi nga xamante ni daal amaloon nañ ko, waaye itam xaw a fatt askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ca banlieue ba. Askan wi nag jamono bi leen rek la ñuy ñaax ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi ñu dimbali leen bu baax a baax ci sécurité ngir mën leen a muccal ci yenn agression yi nga xamante ni saa su nekk dañ koy nemmee ko foofu. Mbokk yi, moom noonu lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, waaye nag duñ ko yemale foofu nag, ni ñu koy waxee saa su nekk rek ci la nga xamante ni rek moom moo di seen émission fait divers nga xamante ni dañ koy leen di andil saa su nekk. Mbokk yi, bii nag itam ñu ngi ko jëlee woon ci suñu émission nettali bi nga xamante ni suñu jigéen moom soxna Fatou Sognane daf koy def saa su nekk. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni lëmbee na réew mi, waaye itam ñu bëri ñu ngi ci waxtaan, ndax nag benn waay la boo xamante ni mi ngi ci banlieue bu Ndakaaru, amoon fa maanaam taxawaay lool. Waral nag moom bi mu jógee seen dëkk ñëw fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, dafa mujjee maanaam woo rakkam mu ñëw. Moom waa ji nag façon taxawaay bu nekk nee nañ mu ngi ko doon taxaw rakkam, ndax saa itam dem na ba jël li nga xamante ni moom moo di Jakarta jëndal ko rakkam boobu ngir mu mën cee daan dooleem. Mais nag bi rakk ji ñëwee ndeysaan commencé nekk ci ay jafe-jafe, moto bu mu ko jëndoon sàcc ko, mu jëndalaat encore rakkam li nga xamante ni daal moom moo di beneen moto Jakarta. Waaye moom waa ji daal ndogal daf ko dal diggante moom ak rakkam, ndax umpale woo leen ni que yenn saa yi am na frère yu nga xamante ni ñoom dañuy bëgg daal fi fu ñu dëkk rek foofu la ñuy dëkk ak seeni rakk, ñuy xam seen rakk ci lan lañ nekk, ñuy xam seen rakk kan lay àndal, ci lan lay dugg, ci lan lay génn. Ba ni Yàlla dogalee moom waa ji ay wajuram yi nga xamante ni ñoom la bàyyi dëkk ba daal di koy wone ko takkal nañ la soxna. Léegi nag takkal bi nga ko takkal soxna nag lañ ko ne il faut nag sa soxna ñëw kenn Ndakaaru Njaay daat lay jege, ndax nag bu la jege peut-être nag bu doon xaalis boo xamante ni yaa ngi koy am di nga ko mën a maanaam partager ak moom nga bañ a yàq, ndax itam xam nañ Ndakaaru Njaay daal dëkku noos la, dëkku liggantiku la. Moom waa ji daal di nangu loolu, waxtaan ci ak frère am ne ko kat finalement suñu parents yi daal maanaam suñu yaay ak suñu papa daal leen lañ bëgg moo di naa takku soxna, te sax nee nañ ñoom tànnal nañ ma bés sàngam, sax nee nañu ñoom dañu may soxna, te itam sax fii lañ koy xewalee ndax dañ koy muur mu sëy si. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni moom frère bi comme que nag daanaka benn néeg la yoroon mook frère am, fexe daal liggéenti ab appartement foofee ne ca banlieue bu Ndakaaru Njaay, daal di koy fay daanaka 150 000 francs, ndax ñaari néeg la fa loué ak benn waañ ak yooyu noonu, ngir rek xam nga rek bëgg dëkk ak soxnaam waaye tam bëgg dëkk ak frère am.
Mu daal di maanaam organiser xewam ba mu baax, soxna si daal di sëy si. Xam nga yenn saa itam boo xewee, ña nga xamante ni yéen a bokk dëkk te nekk foofu ci Ndakaaru Njaay, ñëpp lay wuy si. Moom waa ji, frère am boobu nga xamante ni moom la héberger itam, daal di koy jàppale ci xew mi, organiser ko ba mu baax. Xam nga nag itam làkkat yi ñoom dañoo am seen aada. Ñoom bu dee da ngay xew, say moroomu góor ñooy ñëw, xam nga rek, wéttali la lu ëpp 3 fan, ñooy toogandoog yow ak say xarit soxna, waxtaan ak yow, xam nga rek, pour wéttali leen ak yooyu. Ndeke nag moom waa ji, durant bi seet bi ñëwee, loolu lépp nag am na lu nga xamante ni remarqué na ko ci xew bi. Mu di daal rakkam bu góor boobee nga xamante ni moom la dëkkal daal, gis na ni dafa am benn maanaam connaissance boo nga xamante ni daal njort na ko ne que peut-être moo ko soxnaam soosu dañ ko am. Mais waa ji waxul dara. Waa ji moom dafa dëgg bal bi rek. Li gay naan boo xamee dara da ngay ne patriote, ànd ak patak organisé. Waa ji booye la ko patak organisé bu nga xamante ni daal macha Allah, mi ngi doon ak ay ganam di waxtaan, mais taxul ni que nag moom waa ji mi ngi doon bàyyi xel di rakk ji ak soxna si. Ba ñi nga xamante ni nag maanaam ña fa ñëwoon di leen dimbali ci cérémonie bi, ñëwoon nañ, maanaam ñëwoon nañ fa pour wéttali leen, xam nga rek yooyu, ñooñu war nañoo ñibbi. Waa ji def maanaam benn prétexte ne rakk ji comme que nag xam naa ni fii daawit da ngay bàyyi ma gunge suñu gan yi, ma bàyyi la nga wéttali sa soxna. Xam nga rek comme que maanaam sa soxna moom dañuy jàpp ne sa soxna la, ndax Sénégal ñoom tradition boobu la ñu am. Waa ji ndeke moom bàyyi na fa benn maanaam trace pour xool. Xam nga fi ñu logé ñoom ak fi ñu jëlee oto pour dem ñibbi seen dëkk daanaka dafa xaw a sorante tuuti. Waa ji jël temps, mais moom daal lépp lu xew ci kër gi mu ngi ko doon bàyyi xel. Dafa mel ni daal ku bàyyi benn caméra de surveillance ci néeg ba. Ndeke daal moom waa ji bi mu demee déggu nga gan yi, raq ji ak soxna si nekk ci. Seet bu bees laa leen wax de, waxuma leen koo xam te ne dafa sëy ba tas, mais seet bu bees bi laa wax, nekk ak raq ji. Au lieu que waa ji moom jabaram moo ci waroon jiitu, waaye raq ji moom moo ko jiitu ci jabar ji. Moom daal laka la si action rek, parax paraxee gan yi ba leen ñu dem, mu ñëwaat fekk leen ci duus ba ñu nekk ci ñoom ñaar. Na mu yegg si rek, ndeysaan, raq ji mel ni ku ñu wis ndox mu sedd, jabar ji moom di jooy. Waa ji génnee arme, wuyu xooyi commencé. Bana waa koñ ba nag déggee mbir mi, jàppal bàyyil, xam nga. Ndeke daal ñoom xam nañ ni daal am na luy riir ci kër gi, te nag ñoom bu ñu gaawul dina am la fa xew. Waa ji commencé duuranteeg raq ji kurpañ. Jabar ji moom daanaka dafa rus di yuuxu rek di jooy. Waa ji naan jabar gi: "Su ma la fi fekkee di nga xam, jëlee say bagage nga génn kër gi." Coow li bëri commencé. Ba nag xam nga itam dañuy naan mag mat naa bàyyi cim réew. Benn paa daal moo ñëw daal di laaj lu xew. Ñu waa ji expliqué ko, mu ne ko: "Déet, du noonu. Sa soxna yaa koy suturaal, sa raq itam yéen bokk deret, jigéen bu mu yàq seen diggante." Mu ne ko: "Li ngay def daal moo di comme que itam instant bi sa xel teey na, sa soxna soosu bàyyi ko mu ñibbi, sa raq nag am nga droit génn kër gi, waaye daal lépp looy def, def ci nànk." Loolu daal nekk nag mbir mu nga xamante ni lëmbee na loolu ca banlieue bu Ndakaaru, mu xew fan yi ñu weesu, nga xamante ni suñu jigéenu bopp ci moom la ñu tataan kàddu yooyu. Yéen itam daal di leen ko baaxee, waaye nag ngeen wax itam yéen tamit lan mooy seen xalaat: ndax waa ji moom daa war a fase soxna si, ndax waa ji moom daa war a bàyyi maanaam soxna si ci kër gi, wala daf ko war a bàyyi mu ñibbi? Beneen bi itam moo di mook rakkam, ndax dafa war a seetaan jigéen di yàq digganteem ak rakkam, ci rakk joo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk ndeeg bàyyi, ñoo nàmpandoo benn ween tarkal la. Waaye nag finalement daal xam nga rek intérêt daal moo tax, wala maanaam jigéen a tax ba rakk ji daal tarkal la daal di def lu nga xamante ni dafa daal di tegginu. Ndax nag léegi moom waa ji li muy posé la question moo di: est-ce que rakk ji dafa xam soxna si bu yàgg mu ko koy nëbb, wala dafa am lu nga xamante ni daal dafa jotoon xew diggante rakkam ak soxnaam? Waaye li ci mën tam daal, jàpp leen ko nag ñoom ñaar xaw tuut, waaw, xaw tuut rek daal musibaam. Ndax moom waa ji xam naa ni buñ ko bàyyi woon dina faat rakkam, ndax gis ni nga takk soxna léegi léegi kenn jiitoogu la ci, nga dem ko nga ay gan ñëwaat fekk sa tabaarkàlla jiitu la ci liggéey bi. Loolu nag moom xam ngeen ni doy na waar lool lool, ba fu doy waar mën a am. Waaye daal lu ci mënti am itam, yéen seeni conseil dañ koy ci déglu, seeni conseil dañ koy xaar. Léegi nag yéen li ngeen laaj moo di moom daal ba xam day dàq rakkam ci kër gi, ba xam itam day fase soxnaam. Bu fase soxnaam, ndax itam teggiwul la nga xamante ni moom moo di ay ndigalu waajuram? Ndax sa ñaari waajur ne la kat dañ lay takkal soxna sàngam, dañoo bëgg nga téye ko, Yow nag nga wëlbatikuwaat, tabaarakallaahu, daal di xam nga rek mer jàpp la tax nga teggi loolee. Est-ce que du ci am gàcce? Tontu bi nag yéen a ko am, da ngeen di bàyyi rek tontu boobu daal ngeen def ko ci commentaire. Lu ci mënti am daal, mi ngi xew ca banlieue bu Ndakaaru, diggante mag ak rakk. Rakk nag daal profito ci soxna rakkam, ci soxna magam bu nga xamante ni daal tarkal dafa sëy si woon, amagul sax ay fan. Loolu nag daal di am ci mbir mu betteel moom, waaye nag jamono bii mbette ret la daal di am ci dundam. Mbokk yi, mu ngi noonu nag, am mbégte kontaan ni ngeen koy ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di dagge suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.